Dañu gis, dama am ku ma doon waxtaanal, muy kàngam bu nekkoon ci benn parti boo xam ne dafa fare woon ci pouvoir bi. Tey dem na rejoindre coalition Diomaye ak leader am, mais nee na am na yeneen ay nattaangoom yoo xam ne ñoo bokkoon fa ñu jógee, donte ñoom fekki nañ Diomaye, mais muy commencé di balancer ay message naan wóoluma leen, na gars yi vigilance yi ñoom, parce que dañuy dugg infiltrer, après vote sanction la ñuy def ci suuf, nangam nangam. Est-ce que ñii ñëw ñëpp, naka lañ leen war a accueillir ak naka la ñu war a vigilant wee ci ñoom, donte intégré nañ leen, ndax li fi jaar ci intercoalition Yewwi Wallu?
Nañ jël ñëpp, ku ñëw nañ ko recevoir. Du jamonoy segg, jamonoy waawale la. Guddi yi nii fii ak dimanche, ku ñëw nañ ko accepté. Waaye Moussa, nañ accepté ñëpp. Xoolal, nañ accepté ñëpp, ku ñëw accepté leen ci biir coalition Diomaye, accepté leen tout le monde. Baye Moussa, Ousmane Sonko bi ñu ko dugalee ci benn néeg ci suitam bu sedd boobu nekk foofee Cap Manuel.
Cap Manuel.
Dugal Diomaye foofa, segam booba la ñu leen mënta infiltrer ba xajamal leen seen doxalinu biti. Sàkkaate biñ nekk ci biti doon ñàccaa ni jàkk yi xool. Kenn mënu leen infiltrer, bu leen tiit. Bàyyi leen gaa yi dugg si, bàyyi leen gaa yi dugg si, nit ñi gën a bëri. Baye Moussa, bu ñu mënul dara sax mën a xajamal kuy sàcc, bu ñu mënul dara sax mën a yuuxu ab sàcc, bu ñu mënul dara mën a dàq ab sàcc. Lu bon bon di nga leen soxla. Kese waaja dafa fekk koo xam ni du dégg du gis te bari na doole lool, ñu dëgmal ay élection ni ba noonu. Histoire réelle la. Temps yii Abdoulaye Wade moo nekkoon ci nguur gi. Boobu maa ngi def stage rajo Dunia Mbuur, xuma Sud FM. Mu jël koo xam du dégg du gis te bari doole, mu teg ko ci buntu kër ba, ni ko personne bu mu dugg. Yow boo ñëwee, boo nuyoo du la fay, boo waxee du la tontu, boo joxañee toppatoowu la, boo ñëwee ñu faale woon, ndax moom déggu la te mënu laa tontu. Moom ordre yi mu jot mooy dañu ko ku dul man. Waa ji li tax ñu xaw a wàññi yëf yi mooy waa ji yaayam daa ñëw ci kër ga suba ba ngoon duggul. Ah, c'est exactement ça. Xoolal fi mu nekk nii, Baye Moussa. Nañ teg ci bunt yi ñoo xam ni koo xam du dégg du ñoo xam duñu dégg duñu gis. C'est-à-dire xoolal, ubbil bunt yi nii ne nii, waaye bu kenn génn. Na gaa yi dugg, mais bu kenn génn.
Nañ dugg rek.
Tey la mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, ñeenti fan a dox ci diggante bi, juróomeelu fan ba Sénégal am changement, ñu buub leen ñu dem abal.
Balaa midi.
Fii ak boobu ku ñëw dugalal, mais bu kenn génn. Bàyyi leen ñoom ñuy jaay seeni intellectuel, soi-disant intellectuel, di làkki tubaab ak naan dañuy attaquer Macky Sall. Macky bu sëqatee ngeen taaja boo ni, ndax ku mu ci doon boo koy joxañ jéem a défendre Amadou, mais sa dossier boo xam bu ci tegg woon concom nga dem fi Diomaye nekkoon tout de suite. Te du leen bokk nu ngeen fa demee, ndax Diomaye moom nañ koo tooñ. Te yow la la fa yóbbu, xam nga ko, alalu askan bi nga sàcc. Billaahi, li Macky Sall sauvé ci ay nit fii yoo xamante ni bii tey ñu ngi commencé di ko wan ginnaaw xaat, ndax foog nañu nguuram a ngi jeex. Billaay, bu teggi woon concom ci dossier fii ak dimanche kese ñu taaje boon yi. Waaw, maa la wax loolu.
D'accord. Justement. C'est important, Baye Moussa.